L'école bi ñu duppee CM HLM 4 CD, niki nag mercredi ak jeudi dafa amoon ay agresseurs yi fi daal di dugg, brutaliser lii nga xam ne mooy école bi, dàkk élèves yi tamit nangu seen téléphone ba am ñi nga xamante ne am nañ si ay gaañu gaañu. Loolee waral ñu teew fii tey ngir mën a xam li ni mel lan moo ko andi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir école bi le, muy jaaykat, jàngalekat ak ñi nga xam ne ñooy ay gardien. Waaye tamit biñ fi daal di yegsee, kii nga xam ne mooy proviseur bi daal di nay wàcc, ndaxte élèves yi dañu daal di bañ a ñëw jàng si tey, ginnaaw bi nga xamee ne jeudi ak mercredi ak jeudi jànkonteel nañu ay jafe-jafe fii si l'école bi. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, bal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Samb, man maay gardien xale yi fii. Waaw, Yàlla def.
Niki démb nag dañu jot ab xibaar que ni mercredi ak jeudi yëpp fii dafa amoon, mën nañu wax agression bi fa amoon entre ñi nga xam ne ñoo fi jàngee ak ñeneen i nit.
Waaw, loolu am na. Bon, ma Yàlla dafa def 2 fan yi, muy démb ak tey, dafa am attaquement bu fi am, te attaquement bi yëpp ay xale la ñu xam ne ñii seen jàng yi, man dama gis ne dafa yàqu. Ñu topp booy yi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi, parce que ñoom seen jàng, ñi nga xam ne seen jàng dafa yàqu, man dama gis ne bon, comme nekkatuñu ci classe yi, lu la neex lay dund. Waaw, topp nag élèves yi parce que seen i moroom leen. Waaw, benn côté nag démb dañ dem jàppanteeg ñoom ci kaw ñu pour ñu dàq leen pour ñu jóge fii, parce que démb, bon, grève bi fi am dafa metti trop ak barki démb. Waaw, franchement dangay toog ñuy jóor xeer ba ci biir kër yi. Waaw, dëkkandoo yi sax ñu ngi ko dem jooytu. Waaw, di ko kaas ba sama xale yi nga xam ne ñoom fii lay jàngee, ay tout tànk leen. Bon, looloo gënoon waral démb sax sama mère démb. Mais waaw, mais su ma sañoon daal, wax dëgg Yàlla, gars yi jóg waxtaan si waxtaan boo xamante ne nii xale yi dinañ bàyyi grève bi.
Gis nañ ci tamit am na ay photo yu ñu daal di génne ay élèves ci ñoom ñii am ay gaañu gaañu. Loolu naka nga ko mën a waxee?
Waaw, loolu moom man lu ma ko gisee dafa ñaaw trop quoi, dafa metti encore, parce que tey yow yaa ngi ñëw pour jàng si te jàng moo la indi, ay yeneen élèves jugee feneen, ay Samba Gueye, ay yeneen i école, ñëw booloo di sànni xeer ba toj fi élève jë bi ak kanam bi su à côté encore, te loolu dafa nekk loo xam ne lu metti la quoi. Waaw, professeurs yi ñoom ñu ngi woon en classe. Waaw, même surveillance yi ñu ngi woon fii, ñoom ñëpp ñu ngi woon fii, mais mënuñu si woon dara nag. Man mii nga xam ne man maay gardien primaire bi, xale yi ma mujjoon génn ci biti di xaacu ba mujj bi dan ma mujj sax dugal si biir, dama Ousmane toogal, parce que day bañ ñu gaañ la, parce que xale yi mbooloo leen te mbooloo kenn mënul xeex ak ñoom. Waaw, moo tax nag benn côté man damay ñaan daal, comme xale yi dañoo bëgg a jàng tey, jàng bi bu leen génnee sax du leen neex. Franchement, bu leen génnee sax du leen neex, mais man su ma sañoon gars yi waxtaan, gone yi continuer si jàng bi, affaire bi gën a nice quoi.
Maa ngi tudd Mamitine.
Mamitine, est-ce que mën nga ñëw expliquer li nga xam ne amoon na fii ci CM HLM 4 ni ki mercredi ak jeudi?
Waaw, naa ngi ko expliquer, parce que affaire bi mercredi daal dañoo jékki-jékki rek ay 9h gis ay foule école Samba Gueye AT, ñaari école yooyu ñoo ful di ñëw ne 5 minutes, 5 minutes. Ñu ne lan la? Ñu ñëw ba fii, ñu ne école AT la ñu kii, benn élève lañu jàpp, parce que élève dafa jàppanteeg benn prof, comprendre nga? Ne tant que bàyyi ñoo élève boobu, ñu kenn du jàng, comprendre nga? Léegi nag kii bi génnee leen, principal bi génnee élèves yi, ñoom ñu dem, comprendre nga? Mercredi bi defuñu dara. Démb ci jeudi avant ñuy ñëw la principal génne élèves yi ba ñu génn. Ba ñu génnee, ñu ñëw fekk ful bi taxaw nii. Ñoom ñu ñëw, ñu ne leen yéen élèves yi wàcc nañu, bu leen sànni xeer. Ñu ne waa, ñu taxaw taxaw ba si yàgg, ñoom ñu ne ñoom bu ñu demee ñii dañuy duggaat cours, comprendre? Ñoom dañuy duggaat cours. Ñii ne ni da ngeen di dem, ñun génn na, ñoom ñu dañuy duggaat cours, comprendre nga? Ñu ne ko ñun wàcc nañu. Élèves yi insisté ne ñoom bu ñu demee ñi dañuy duggaat cours. Loolu moo waral histoire bi. Léegi nag suma école siisu ba ñuy siisoo, ñu ne da ngeen di quitté école ki ñu am ko taxaw, ñu këf téléphone am. Benn élève ñu këf téléphone am, ñaar sax. Loolu indi xeex bi. Léegi nag waa école bi dàq ji, ñu da ngeen jógee suñu buntu école, ñu ne tam ñu ne du ngeen duñ fi jógee. Loolu moo waral sànnante bi. Suñu bagage yëpp tasaaroo, ma sama paan toj na, comprendre nga? Ku tudd Fallou ñu ko xatee sax, benn élève Samba Gueye lay jàngee, moo commencé sànni.
Gis nañ si tamit am na ay élèves yoo xam ne seen bopp yi dafa toj.
Looloo ko waral, parce que ñun suñu bagage yëpp a tasaaroo, suñu paan yi yëpp a toj. Kii day jaaykat bi tam dañ koo dóor xeer si tànk. Xeex bu métti amoon démb, violation ñi dagg élève, waa élèves yële, waa moom ñii moom yaa ma gën a xam, macha Allah, mais ñële ñoo bif seenu jàmbur yi. Xeex bi téléphone ñu bif benn élève jay na ba la ñu këf téléphone am, gaz gi jooy la mujjee dañoo ak xeex bi, xeex bu métti sax. Ñële ñoo tooñ, Samba Gueye AT ñoo tooñ, parce que boo ñëwee déménager, boo leen ñëwee pour kii ñu koy waxatee sax pour débrayer, boo ñëwee fekk élèves yi génn duñ dem, ñoom ñee nañ buñ demee ñii dañuy duggaat jàng, ñoom loolu la doon bañ, jàng bi lañ doon bañ si ñii, moo doon xeexu metti bi.
Ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na ba pare, tey ñëw nañ fi, fekkuñ fi benn élève buy jàng ci CM bi, primaire bi rek mooy jàng. Ndax grève bi dafa continuer wala principal bi moo leen ne bu leen ñëwati?
Xale yi ñëw nañ ba dugg cours, ba ñëwee ba dugg cours neuf même pas 10 minutes xale yi génnaat, ñu ne principal moo ne ñu génn parce que gars yee ngi ñëw balaa li am démb di amaat. Comprendre fekk na auto police ñëw na, auto police jàppante na fi ñaari yoon, c'est la élèves yi génn nag, looloo tax jàng defuñu cours. Dañoo ñëw dugg même pas 5 minutes principal génnee ñëpp parce que day bay violation bi amoon démb amaat ren tey, looloo tax ñu di dàqaat xale yëpp ñibbi. CM bi kenn jàngul, mais ñoom ñii jànguñu kay, ñii du seen yoon, ñoom seen problème école, seen problème école, mais école bi yoonam nekku ci. Ñii bëgg nañ jàng, bëgg nañ jàng, mais ñële ñoom la ko lu mu concerné wu ni ñëw yàqal ñëpp. Ba pare-brise oto lañ toj fële ak ñaari taxi. Xoolal kër gi tamit seen ba seen kii tëj nañ ko, man samay paan lépp lañ toj, ñaari paan toj nañ ko. Loolu fu ñu ko teg? École AT Samba Gueye ñoo ko yàq. Fallou ñu ko Fallou mbër laa lay wax, moo jël xees laa ne ko si fajar démb Fallou xale élève bi ko jiite démb si fajar la ñëw, ma ne ko yow police yow lay wër, ma koy tooñ ne ko police yow lay wër, mu ne man grève ma, mais ba ful bi di ñëw nag may ànd ak ful bi di ñëw, muy sànni xeer di sànnante xeer, xeex bu métti sax bañ toj ci kanamu élève bif seen téléphone. Pa ñii classe examen lañ ne waa troisième, ndax barki démb bañ demee waa troisième ñoo ngi doon jàng parce que c'est normal ñu jàng, parce que classe examen lañ nekk, c'est normal ñu jàng. Sixième mën nañoo bañ a jàng, quatrième, mais troisième dañuy jàng parce que classe examen lañ nekk. Ñoom ñii nag xañ leen ko nag ne du ngeen jàng, duñ jàng, du ngeen jàng. Loolu fu ñu ko teg? Fu ñu ko teg? Bu ñu bëggul jàng kay nañu génnee lem ne bëgg duma jàng, ñi bëgg a jàng ñu jàng, du dëgg. Ñii bëgg nañ jàng, chaque grève ñii dañuy jàng, mais ñoom ñoo ñëw forcé leen ñuy génn par la force. Fu ñu ko teg? Fu ñu ko teg? Teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Nañu wax ak waa AT Samba Gueye. AT Samba Gueye tout le temps ñooy fekk si waa école CD, tout le temps ñoo fekk si waa mais grève ba ma dalee ba ma juddoo ba tey, ba ma dalee jaay fi ba tey, tout le temps grève ñu duñu grève, ñii ñooy jóge fa lay ñëw grève pour lan? Génnee ñi pour lan? Ñoom bëgguñu jàng, mais bëgg nañ jàng, nañ leen bàyyi ñu jàng, nañ leen bàyyi ñu jàng.
Mu ko waxee rek, ndax démb affaire bi daf ñu ëpp loxo daal. Xam nga lu la bett mën la, ndax ñii bu ñu ñëwee commencé di sànni ay xeer, man maa ngi nii, sama tànk baa ngi nii, dañ ma door xeer si tànk, damay obligé rajo ko. Dañ see rax, xaw ma nag ay agresseur lañ, waaye ñu ngi doon bif chaîne yi, xam nga li ma la di xëcc téléphone jàmbur yi. Man yaakaarum am même buñ fa raxee samet doy na waar, waaye lii moom ëpp na, war nañ si jug te waa IEF moom war nañ jug régler problème bi mu jeex.
Parents yi nga xam ne seen doom yi dañuy jóge ci yeneen école ñëw ci école jàmbur yi ngir génne leen ñu bañ a jàng, sensibilisation bi nga xamante ne parents yi war nañ koo def ak professeurs yi.
Xam nga des fois xale élève day def, parent du yëg. Xam nga man sa mën nga tàggoo jàngi, xam nga li ma sa yaay mi ngi si biir kër gi, parent mi ngi si biir kër gi, yow boo grévé uloo nga ñibbi doo ñibbi, ngeen di jiite di dem génnee. Des fois parents yi duñ yëg, prof yi ñi ngi def lu ñu mën, xam nga, waaye élèves yi daal ñoo dëgër bopp. Man sama gis-gis élèves yi dëgër bopp, ndax parents yi ñi ngi def lu ñu mën, xale yee wowle rek, ndax bu ñuy génn di dem sànni, parents yi bu ñu leen yëgoon duñ dem. Parce que dinañ bàyyi seen doom yi ñu jël xeer di dem sànni yeneen école yi? Duñ ko def. Des fois seen parents yi duñu yëg. Non, affaire bi nag métti nañu trop trop parce que kanamu Yàlla. Parce que démb oto yi ñu fi toj, ñaari oto, benn bi 4x4 ak ñaari taxi. Kër gi ñu jàkkaarloo, c'est plafond bi lañ bët, xeer yi di dem di ñëw, loolu rafetul. Bu man la ma xam, buñ leen génnee ñibbi leen, bu leen rassembler si buntu école, dem leen ngeen ñibbi, ku nekk nga dem sa kër nga toog fa ba ñu régler problème bi. Man daal mooy sama gis-gis. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp.